Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Xibaar ci gàttal ki lañ ko fas yéene digtal di seen mbokk, seen xarit Dado Socé. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Ki ñuy dippee Mamadou Lamine Diallo, nekk président bu mouvement Tekki, moom kat yëkkati na kàddoom rek jëmale ko ci Ousmane Sonko di njiital Pastef ak ki nga ñi nga xamante ni ñooy waa Pastef. La mu xamle du lenn rek lu dul ñoom kat am nañ raison bu baax a baax a baax daal di indi résistance ci seen diggante ak li nga xamante ni mooy justice Sénégal. Moom combattant bu M23 bi yëkkati na kàddoom daal di leeral bu baax a baax ne moom kat mooy ki nga xamante ni dafa contrôle troisième mandat bu Abdoulaye Wade, mu nekk jeune foofa ca APR. Moom nee na sax waaru na bu baax a baax ci mbirub waa Sall ak ñi nga xamante ni ñooy waa Faye. Ci noonu nag mu mel ni nee na seen honneur dafa mel ni kat dafa metti bu baax a baax ci diwaanu Sénégal. Ci noonu nag gis na ni ñetti ñu ñàkk seen bakkan ak ay centaine nit yoo xamante ni am nañ ay gaañu gaañu ak ay jàpp di tëj yu baree bari la nemmeeku foofa ca diwaanu Sénégal. Kii di monsieur Diallo wax na tamit daal ne li muy sentir du leen rek lu dul ab métit, waaye teewut mi ngi défendre ki nga xamante ni mooy président Macky Sall, di ko soutenir ci wàllub troisième candidature am ci élection présidentielle bu 2024. Wàllub justice bi daanaka rek mi ngi mel ni nee na dafa mujj rek daal di jël beneen tournure, daal di soppeeku bu baax a baax. Moo tax mu indi ay critique bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy seen liggéey boobule. Ba tax na nee na parquet bi dafa mujj daal di dugal ci mbir mi wàllu yoo xamante ni du dëgg benn yoon. Ba tax na daal bi indi ci ay écriture politique ci dossier kii di Ousmane Sonko. Loolu moo tax mbir mi daal di mujjee metti. Évoqué na li nga xamante ni mooy mbirub Khalifa Sall gannaaw ba ñu ko nëbbee jant bi ba sax daal di koy dindi ci liste électorale, ba sax daanaka présenté wul ci élection présidentielle yi passé. Ci noonu nag ci la nemmeeku ne loolu moo tax procès bi nga xamante ni ci lañ bëgg a jëm nii nekk procès boo xamante ni bu garaaw a garaaw la. Moom nag yëkkati na kàddam daan ne njiit yi daanaka rek seen doole dafa bari foofa ca li nga xamante ni mooy dëkkub Sénégal, seen doole bari na fa lool. Nee na ba tax na ngir wàññi mbir moomu nag dañ cee war a taxaw ba Sénégal gi ñoom ñëpp daal di mën a am jàmm. Moom sax nee na pare na ngir taxaw tembe ngir loolu rek daal di koy lijjanti, ngir rek bokk ci xeex bi ba ñi képp ku yeewoo Sénégal daal di mën a am jàmm. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.